Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek. Ñëw ak yéen nag ca la nga xamante ni moom moo xewoon ci diwaanu Géejawaay fan yi ñu weesu. Lan na may tabaski la woon, ñeel faatu benn xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi wëkki turu Ibrahima. Moom nag dañ koo faatoon ci anam bu gaaw te doy waar. Boobu ba léegi nag takk der yi ñu ngi doon xuusandi di def seen enquête ngir daal mën a teg loxo ka nga xamante ni moom moo def jëf ñaaw jooju. Mbokk yi, bu ñëwaatee un peu ci situation boobu, bi mbir mi amee, xel yépp am na fu nga xamante ni fa la demoon. Mu di ci kenn koo xamante ni daal mu ngi ci turu SMMF, mën nañ ko dàqantelee noonu. Kooku la xel yu bari demoon ni ko kat moom moo faat xale bu góor bi di wuyoo ci turu Ibrahim. Ndaxte li ko waral moo di kooku ñoom ñaar yàgg nañoo itam nag am ay problème, ba sax kooku menacé woon na ko ne ko kat dinaa la faat. Am ay xibaar sax yu ne nag kookee nga xamante ni tey jii moo faat kii di Ibrahima dafa tëddoon kaso. Amaana sax nee nañu dafa nekkoon ci ay ñaawteef waraloon ki nga xamante ni moo di Ibrahima daal boole woon ko ci loolu. Amaana sax daf ko agressé woon. Loolu nag moo doon law ba moom mi nga xamante ni tey jii moo def jëf ji promettre woon Ibrahima ni ko kat dinaa fayu ci li nga ma def, xamal ni daal sa xol du sedd ci man. Loolu nag moo dem ba bi nga xamante ni daal ñoom ñaar daje nañu fi nga xamante ni daal soriwul dara stade Amadou Barry, ñoom ñaar ci lañ daje. Nee nañ daal moom mi nga xamante ni moom moo di SMM Fall daal di génne paaka dajeek moom, wax ko li mu ko waxoon ne ko ne woon naal dinañ daje ñu ne man ak yow. Ci la ko daal di jamee ay paaka yu bëree bëri. Xale bu góor bi balaa sax muy àggu hôpital nee nañu boo fekk na mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye ki def loolu dafa daw, kenn gisu ko woon, semaine a ngi nii. Waaye tey jii daal xibaar bu bees am na ci, ndax moom moomee ne jamono bi jàpp nañ ko. Waaye nag jàpp boobu itam nag way juróom bu góor moom mi nga xamante ni moo def jëf ñaaw jooju, way juróom bu góor joué na ci bu baax a baax. Ndaxte moom mi nga xamante ni moom moo faat, bi mu ko defee dafa dawoon. Fi mu daw dem nag ak ni mbir yi demee ba ñu jàpp ko, ci loolu la ñuy ñëwaat tey mbokk yi. Ndax xibaar yi li mu leeral ba leeral bàyyiwu ci benn détail daal moo di ngoonu 8 fan ci weeru juin 2025 bi ñu weesu, nga xam ni sax moo nekkoon lendemain tabaski. Mbir mi mi ngi amoon waxtu 21 heures ci mbedd yi nga xamante ni moom moo di mbedd Sam Notaire. Waaw, noonu daal la ku nekk di dox ba daje ak sa moroom. Noonu nag lañ daje ci mbedd mi. Moom mi nga xamante nag moo di SMMF dajeek moom ne ko effectivement xamoon nga ni man ak yow dinañ daje, xamoon nga ni man ak yow dinañ jàkkaarloo face à face. Waaye daal noonu nag la tension bi commencé. Xam nga nag ñaari nit buñ dajee, képp ku bëgg a néewal sa morom il faut que nga résister. Xam naa nag moom xale bu góor bi ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko bëggee woon defee moo tax daal ka nga xamante ni itam nag moo di Ibrahima daal di riposter. Waa ji da ko bëggoon néewal doole. Noonu nag bi nga xamante ni daal jàppante bi metti na lool, ci la daal di génnee paaka rek jam ko ka nga xamante ni moo di Ibrahima ci dënn. Noonu nag la Ibrahima daal di daanoo, te sax ndeysaan bi muy génn àdduna moom Ibrahima tolloon na ci 28 at. Waaye mu daal di daw ay semaine kenn gisu ko, mu daal di daw ay fan kenn gisu ko. Ñu xool bërëb yi nga xamante ni foofu la doon fréquenté, kenn gisu ko. Ñu xool mbokk itam daal ba am daal ay information yu nga xamante ni commencé woon naa ruus ca la nga xamante ni moo di situation boobu. Noonu daal la jógee fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Géejawaay ngir dem làqatu ji ca diwaanu Touba Mbacké. Nee nañu foofu la dem làqatu ji, waaye nag boobu fekk na sax ña nga xamante ni ñoo di enquêteurs yi ñu ngi doon wëyal di amal la nga xamante ni moo di seen enquête ngir mën a am ay leeral ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomu noonu. Mbokk yi, noonu la ka nga xamante ni daal moo di waajuru xale bu góor bi Yëg ni daal ñu ngi daal di wër doomam jamono bii, yëg ni dem daal police mi ngi wër doomam, moo waral daal mu ne kon il faut que mu daal di itam fexe nag ba def acte de citoyenneté. Mu daal di dem ba Touba Mbacké, waxul doom gi dara nag, jël ko andi ko. Waaye bu mu andi doom sax neen daal dafa ànd ak moom directement ba commissariat bu nga xamante ni moo nekk Géejawaay, ñëw ne ko kat il faut ñu dem. Te sax neen sax balaa boobu moom xale bu góor bi moom moo daal di wax bàyyi ni ko kat dafay dem police ngir daal avouer ni que moom moo daal di faat ka nga xamante ni moom moo di Ibrahima. Waaye faat boobu mu faat Ibrahima ba tey am na lu ciy luus, ndax amaana paaka la ko jamee. Mais tey jii nii ba tey daal moom xale bu góor bi nga xamante ni moo di SMMF moom ba tey waxul fan la sànni paaka bi. Waaye daal wér na ni daal ko moom paaka la jamee woon ka nga xamante ni moo di Ibrahima ba mu jaaree fa daal di faatu. Waaye nag daal bi mu ñëwee ànd ak waajuram, waajuram tamit def ci liggéey bu am solo, daal di xam ne daal doomam moo tooñ, mu waxtaan ak moom ne ko kañ dem ci yoon, ñu dem, mu jébbal ko police. Ci noonu nag lañ ko daal di placé en garde à vue. Waaye daal moom daal li mu xam ne rek moo di daal moom lépp moom moo ko planifié woon. Waaye tamit daal xibaar yi wane nañ ko daal moom mi sax mi nga xamante ni moo di Ibrahima tey jii nga xam ni moo ñàkk bakkanam, porté woon na plainte ci ndodd ka nga xamante ni moo ko faat tey, ndax amaana kooku daf ko doon menacé, amaana kooku daf ko doon xupp, amaana kooku daal daf ko yàgg a wax ni ko nag man ak yow buñ daggee teg yi dinaa la rey. Waaye nag mbokk yi, mu nekk nag peut-être itam benn règlement de compte, ndax sànq junj naa leen ci ki nga xamante ni moo di SMMF, ndaxte tudd naa leen sànq ci mbirum agression bu nga xamante ni peut-être dafa fësoon foofu. Ndax nag kon tey jii moom mi nga xamante ni moo faat Ibrahima daf ko doon agressé, waral Ibrahima boole ko point d'interrogation, ndax Ibrahima daf ko gis muy agressé waral mu boole woon ko point d'interrogation. Waaye lu ci mënti am daal nag moom mi nga xamante ni tey jii moo def jëf jii nii tëddoon na kaso 2 at, ci 2 at yoo xamante ni yoon moo ko ki daal di condamné gannaaw daal ay mbir yu nga xamante ni ñu ngi ko doon toppee, te lool nag nduuru na ak la nga xamante ni moom moo di agression. Kon nag moom nekkoon na kaso 2 at, bi mu génnee nag peut-être xam naa ni xolam ñëg mu jàpp ni daal tey jii kat ka nga xamante ni moo ko yóbboon kaso du am jàmm ci kanamam. Te depuis lors ay xibaar ñu ngi ñuy leeral ni kat moom mi nga xamante ni moo di xale bu góor boobu mi ngi doon xool ay pexe, mi ngi doon def daal ay itam nag jéego ba daal jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moo di Ibrahima. Waaye mbokk yi nag lu ci mënti am daal jàpp nañ ko nag mbir mi mbirum agression moo ko daal di lal ba itam sax tey ji yoole amoon ci ba faat bakkan daal di ci am. Waaye lu ci mënti am nag mbir mi jamono bii mi ngi ci loxo yoon. Di jaajëfal bu baax baax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo yoroon enquête bi, xuusandi ci bu baax a baax ba tey jii nii ñu mën a am résultat bu mel nii. Waaye mbokk yi xam naa pàcc bi fi lañ koy daanele, waaye nag jàpp leen ko daal jamono bi beneen cas d'agression ñu ngi koy wax fële nga xamante ni moo di ca diwaanu Kaolack, nekk daal juróom-ñeent ci ay nit yu nga xamante ni ñoom dañ leen a daal di jàpp di leen toppee rek mbirum agression, ndax ñoom ay gang lañu bu nga xamante ni dañoo yëngatu ci mbirum jaay drogue. Waaye tamit yenn saay sax ñu ñëw nangu la nga xamante ni moom moo di alalu jàmbur yi. Loolu lépp nag tax daal ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi nekk foofee ne ci diwaanu Kaolack, gannaaw liggéey bu am solo bu nga xamante ni def nañ ko, am na sax lu nga xamante ni jot nañ ko jël ci ñoom, mu di ñaari moto Jakarta, ñaari butéel sàngara fekk nañ ko ci ñoom, ñaari carte bancaire ak ñaari carte d'identité. Waaye tamit mbokk yi jamono bi am na itam ñetti nit yu nga xamante ni daal ñu ngi dooleeku ci enquête bi, waaye ñooñee jamono bi tegaguñ leen loxo. Kon daal lu ci mënti am da jàpp ni que nag yenn saa yenn série d'agression yi ak itam nag yenn ñaawteef yi mën na sax dem ba daal di aboutir ci yenn jëf yu ñu ñaaw yi mbokk yi. Lu ci mënti am police nationale mi ngi gën a jaajëfal askan wi, gën a lëkkaloog ñoom, di leen ñaan rek ñu koy woo.
Ci itam nag ci seeni ay numéro yu nga xamante ni daal dañ koy affiché ba bu dara amee ñoom police ñu mën cee dugal seen loxo ngir gën a aar askan wi ci kaaraange gi nga xamante ni ñoom police loolee ci seen loxo la nekk. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante nii la ñuy ànd ak yéen saa su nekk rek ci fait divers du jour, di leen jox di daje suba ak jàmm incha allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.